Jumla nuruwul jumla. Su xabar bu nekkee jumla nag day aajowoo nga damir boo xam ne moo koy yeew ca mubtada ma ko jiitu tangat jumla jee ko xabar, ndax boo ko deful day tewuñ dara. Ki biñ ne zaydun xaama aboohu, xoo bi nekk ci aboohu mooy jàppale jumla ji ci zaydun. Waaye boo ne woon rek zaydun xaama taxawoon abun bay, zaydun xaama abun, day mel ne kon zaydun xaama abun jotewuñ dara. Day aajowoo jumla ji ngay xabare làmboo damir boo xam day dellu ca mubtada moomee. Wa in tëb dem dafa nekk moom jumla ja nag iyaahu di mubtada ma maanan ci maanaa a kon mu doylu moom mooy wax bi xaa ci ja wa kafaate mu doy. Nga xawli kañ sox ja nga ne nutxi sama tudd daal allahu yàlla xas bi doy na ma. Dañ ne woon boo defee xabar muy jumla nga war caa jokk damir mu dellu ci mubtada ma. Mu ne loolu nag du saa yu nekk. Su fekkee ne jumla bii def nga ko xabari mubtada mee, waaye ci dëgg-dëgg boo ko dee seet ci maxnaa moom mooy jumla bi daal do xabar, waaye ci dëgg boo seetloo maxnaa wax ji moom mooy nekk la loolee nga def mubtada moom sopparam. Saa yu demee noonu jàppal ne jumla jooje du aajo wafal damir boobu. Li ki lim ko misaale nutx yi allahu hasbi day mel ne moo doon allahu hasbi allahu nutx yi mooy sama man cosaan loolu la woon. Nga bëggoon wax ne allahu hasbi yàlla doy na muy mubtada, nutx yi mooy sama wax, nga xam moom mooy mubtada ci ñi ne ndax li fi nekk moom nutx yi sama wax muy allahu yàlla hasbi, xam ne kon def nga jumle allahu hasbi muy xabar nutx yi, waaye ci dëgg-dëgg allahu hasbi ci boppam mubtada mi ci maxnaa nu xabaram nag ci boo toppee maxnaa mi lu mel su ko defee rek du aajowoo ngay indi mbir ci jumla ba nekk xabar. Ñu ko misaal ci qul huwa allahu ahad, huwa daal mooy allahu ahad. Ba tey jumlay jóg bi ne mooy xabar yi fu kon ba tey indi wuñu foofu damir. Wal mufradu mufrad al jaamidu may jaamit faari aji féex la ci damir. Soo defee xabar ba muy mufrad kul mushtaq, maanaam nekkul ism, nekkul ism maf'ul, nekkul asifatu al mushab, nekkul tafdil, dool kenn ci yooyu. Doo jaamit muy nekkul baat bu ñu xare ci beneen, man ngaa takk sax mustaq yi ma tudd léegi, ismul faahil, ismul maf'ul, asifatu al mushab afan tafdil, yent yooyu rek lu ñu tuddee mushtaq. Bu fekkee xarat la te nekkul kenn ci yooyu du am damir. Du yent yooyu rek ñooy mushtaq, waaye bu dee ci li muy wax nii moom mën ngaa takk mu ci yooyu. Nde soo nee miftaax man nga ñu ngi ko wax alfath, almarma man nga ñu ngi ko wax arramyu, moom du am fi àtte. Ba tey li mu ne bu doonee di kenn ci yent day nëbb damir, mu ngi takku rek ci bañ a rafaa faahil zaahir. Bu rafaa woon faahil bu nekk lisimi mbaa naak lisimi zahir kon du nëbb dara. Ki boo ne woon zaydun qaimun xóot sayid ñaari xaleem ya ña nga nekk di aji taxaw xaadirun, foofu amul benn damir bu fi làqu. Boo ne woon nag zaydun qaimun mbaa ahmadu xaadirun mbaa nga ne ahmadu mamduuxu, dana nëbbu foofu yépp ndax moo fa yell. Boo ne woon fatimatu xaadiratun moom hiya lay nëbbu. Boo ne woon ahmadu min mahmum lay nëbbu. Su xabar te nekk mushtaq ismul faahil mbaa ismul maf'ul mbaa asifatu al mushab mbaa af'alu tafdil day nëbbu damir ba. Mel na nga ne ko waaw damir boobu moom day làqu ka am dana ma sa feeñ. Mu ne wa abrisan hu ko feeñal Xam moo xam ragal nañ lënt wala fu mu fi topp maa mubtada moo laysa maanaahu déet maana ba mu xasalan muy lu la ñeel ko. Nee na nga xam ne nee nga mustaq la te moom nga def xabar, soo ko defee xabar yi mubtada moo xam ne dëgg la sax ma ngi koy xabar waaye maanaa ma delluwul ca moom. Loolu day faral da ngay gis baat muy xabar mubtada moo xam ne ca dëgg-dëgg fi mu toll nii taxul maanaam xabar ji mubtada moomee. Loolu day faral di am. Loolu na sax moo xam dana am lënt moo xam du am lënt te am lu koy leeral. Damir bu tey boo ko làq génne ko ci bitti. Li nga xam ne du am lënt mooy zaydun sayid mi moom, nga ne hindun hind mi moom, nga ne daaribuha mooy aji dóoram huwa moom. Xam nga zaydun mubtada la, mubtada la. Daaribu mi xabar hind taxul hind def dóor bi, sayditu moo def dóor bi foofu. Kon daaribu jooju huwa bi ci làqu da nga koy génn ci bitti, bee nga séen ci bitti. Xamal ne moom lënt amu fi mooy bu fekkoon ne hind moo dóor daaribu doo lay kon dañuy jigéenal ismu faahil mi ba noppi defelu ci zayd. Kon nag fa inna daaribaha xabaru hindin wa huwa ghaimun bi xayriha wa huwa zayd wala ngir góoralam. Wa misluhu boo leen dun hind ñu ne xaa, nga ne zaydun sayd ñu ne xaa, ne daaribatuhu moo di aji dóoram hiya. Xam nga hind mubtada la, zayd mubtada la, daaribatu na mi ngi xam dóor bi delluwul ci saydun, xabar na ko nii ci baat rek waaye max naa hind lay dellu. Te li taa biñ ci def loolu jigéen moo ñu ne hind moo dóor sayd dóor, kon du am taa boobu fi nekk. Waaye kooku du tee rek nga génn ci bitti, moo tax nga indi hiya mu génn ci bitti, mooy faaxili daaribatu hooji nekk mbaa fi nii ci moom taxaw taxawaay mafoolum bihi. Ci itam daaribuha xaa taxaw taxawaay mafoolum bihi nekk mi huwa ba génn ci bitti nag mooy faaxili daaribu. Ku ci mën doon nag jumlam ñaareel bi mooy doon xabari ku jëkk ga. Fi lënt kay moom mooy lu mel ne bu ñaar ñëpp dee góor, zaydun sayid, xamrun xamar, daaribuhu moo di dóoram, huwa moom sayid. Foofu saydun góor la, góor la, daaribu ji moom ak luñ ak ku mu di dóor rek du am taa, dañ koy góoral. Moom li ñuy xàmmee ne ka jiitu def dóor bi mooy nga génne dam, waaye soo ko bàyyee mu làqu dañuy jàpp ne ki nga mujj tudd muy xamar ci moom lay dellu. Moom li ñuy xàmmee ne ka jiitu moo def xew-xew bi mooy rek nga gis ci biti, mooy fa inna damira huwa al hayyana anna daari zaydun la xamrun. Nag wa jawasa al koofiyuuna xadamal ibrasi hinda amnil lab. Dalaa wax fi ne la moom su demee nii faaw nga génne damir bi ci bitti. Waa koofu nag moom nee nañ bënt mel na yaari misaal yi nga njëkk a wax man ngaa bañ a feeñal damir ba. Wa axbaru xabare nañu bi zarfin ci zarf aw bi xarfi jarin wala jar naaw yi na mbir yu way nattale maanaa kaayinin maanaam kaayinin aji nekk aw istaqarra istaqarra sax na. Zarf ak jaar ma jural ci nekk daañu ko def muy xabar. Boobaa sippu lu nuru jumla lay doon. Ni ki zaydun sayid xinda ak na fi yow, su boobaa xinda mooy nekk zarfu bari saydun. Boo ne saydun fiddaari ni nga ko misaale, fiddaari mooy nekk jaaru majruur laa moo xabar saydun. Boo ne alhamdulillahi rabbil alamin li mooy nekk jaaru majruur laa moo xabari alhamdu. Su boobaa nag ba jaar majruur dañoo baaxoo aju ci dara, waaye loolu dañ ko fay dagg. Ngaa nattale nag kaa in mbaa mustaqirun wala kaana mbaa sabata mbaa xara loo fa nattale rek ba na. Alhamdulillahi man ngaa nattale alhamdu kainun lillahi wala alhamdu mustahillahi wala alhamdu saabitun lillah muy wéy. Wala yakkoon du nekk ismu zamanin zarfu zamaan xabaran di xabar xan jël mubtada mu jëm ju ne léegi. Ñi bañ nga jël zarfu zamaan def ko xabari mubtada moo xam dafa def jëmm ju ne léegi. Zarfu zamaan moom da nga koy xabare loo xam ne max naa la, da nga koy xam ni waaye doo ko làmb dañ doo ko mel ne xeex mbaa xuloo mbaa tukki. Ki ne alxitaalu yawmal jumaa, safaru yawmal jumaa wala almu gadan.
Suba dañuy woor, lu mel noonu daal mubtada moom mbirum maxnaa la, du jëm ju ne léegi moom la ñu xabar zarfu zamaan, waaye jëm ju ne léegi bëgg koo xabar zarfu zamaan du jub. Niki zaydun al yow jublu zaydun sayd al yow ma nekk na ci tey ji, loolu du jub. Ni waxe nag léeg-léeg nga mën ko mooy li mu ne wa in yu fit ndem jëriñ faa xabare. Su fekk ma nekk jëmm ju ne léegi nga mën koo séen mbaa nga mën koo laal, xabaree zarfu zamaan te mujj kon defal. Ñoom neeñ mooy bu fekkee ne day lu yees ak a yeesaat mel ne terute. Ne ko misaale nekk na ci guddi gi alxilaalu terute la. Al zarfu zamaan lamboo xabari alxilaalu te alxilaal yaa ngi koy séen ci asam na nga koy joxoñ. Mu tam mat laa waxoon ne la moom da ngay nattale ru'yatul xilaali allaylata xilaali kon ne ru'yatu gis la nga fi nattale moom max naa la deful jëm ju ne leen. Boobaa moom la nga waxoon rek dara dañ kon bu topp mu tam da ngay wax ne boo gisee lu def mubtada muy jëmm jéng xabare ko zarfu zamaan da ngay nattale benn mubtada ngir dindi loola. Moom nag mu wax la fii ne la su dee loo xam ne moom day yees ak a yeesaat ko dikk kon daa xaw a nuru max naa jëmm la kon waaye daa nuru lu nekkul kon mën nga koo xabare la bëgg a wax. Afaada al ixbaaru anhu li annahu yushbihu al maana fil si wala fil xudd ci ak xew waqtan duna waqtin. Wala yajuuzu dagan al ibtidaau tab bin kirat ci nakira maalam tufid li fekk wax mu tam mu nee na woon bul def mubtada muy nakira lu may mu am muzawwir yi tax nakira na fa benn nekk, bu dul loolu bul jekki-jekki def wax la fii nag ay benn benn muzawwiraat yi nga xaw li ko ñu soo jàng ne hind zayd nekk na fa sayid ab tappi kay wax hind darfu makaan la la mubtada mu yeexe tey mu daaf saydin namiratun nekk mubtada mu yeexe kon namiratun nakira la te nekk na mubtada waaye muzawwir bi mooy nga xabare ko zaraf ba noppi mu jiitu ko boole ci moom mu mujj, loolu jàppal ne mën naa nekk. Bu doon jaar mu jurul ba tey dana ko man. Ak waxal fatan ndax ascam fiikum nekk na ci seen biir, fatan mubtada la te fiikum nekk jaar mu jurul làmboo xabaram. Li ko may nag mooy laajte gi boobu fi nekk, jàppal ne kon nakira bu ko laajte jiyoo rek mën naa nekk mubtada. Ak fama xillun di ab xarit la naa dinu ñeel, xillun ji mubtada la la naa nekk jaaru majrur làmboo xam te xillun ji nakira la, waaye nag dàq ko jiitu muy maa moo tax man ko, jàppal ne kon dàq jiitoo rek mën naa nekk mubtada. Ak wat mel kiraam jëpp bokk na ci way tedd ña indi naa nekk na fi noonu. Nakira boo ca naatal moo xam ne nga caa naatal baat moo xam jumla moo xam sifu jumla mën nga koo def kon moom nakira jëm mubtada. Li ki rajulun dafa mubtada minal kiraam nekk jaar majrur ndax sifu jumla lu nuru jumla muy saraf majrur buñ toppee nat yee naat ni jumlay doy naat bu topp ki la. Kon nag moo tax rajulun ji mën a nekk mubtada. Hind nag mooy tërf makaan làmboo xabaram. Ak warar ba xaymeem fi xayri ci aw yiw, xayrun moo gën wala xayrun aw yiw la, maanaam bëgg lu baax la. Day wane ne nakira bu fekkee day jëf am na lum jëf mu nekk fa rek man nga koo def mubtada. Raxiba xemmeem na la ñuy xemmem dañ koy jar fii firi raxiba sib na nag njar koo xam. Raxiba jàppal day firi xemmeem bu ca fii toppee di firi sib toppee lu ci mën doon nag ndegam dina jëf rek daa mëntu mafool mu jëf ko dëgg dëgg waaye dana am jëfteef kon su booba mën nga koo def mubtada. Raxbatun mubtada la waaye fil xayri jim jëf mu aju ci moom moo ko may mu nekk mubtada. Xayru ñu mooy xabar. Waxam lu birrin jëfuk topp muy jëf lu baax yasiinu day rafetal. Te lay wan ne la nakira ba bu nakira ne moom de bu daafoon maarifa moom soppi ku maarifa waaye nag bu daafee nakira koo def mubtada. Ci xamalu birin jim la nakira la. Wal yu xas na xiyaaseef maa la nga xam ne lam yuqal waxu musa waxaat dañoo bari lool lool nag mu ne yi laaj jot a wax seetal yi moo waxut nga gëstu ko benn benn. Saraa bi nag boo xoolee.